Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Ko wutalan, waaye léeg-léeg ay ngànt ñëw teel a koo mën a jëf ci waxtu woowu yi. Su boobaa lool nag ña ngi ko séqal, suñ ko xamee incha allahu daañu la ko nungul te dañu la ko jéggal. Kilifa yooyu nga xam ne jot nañ teew, incha allahu ci kanam dinañu ñëw ci kenn ku ci ne ñu tudd sa tur ngir yëg ne sa teewaay fii lu ñu amal solo la, waaye dangay yëg ne sa yëf ci nga ñëw teew ci. Ndax li waral teewaay bi mooy téere Yàlla bi, alquranul karim, téere bi nga xam ne moo taxan Sëriñ Tuubaa di gontu di xëy, lépp lu mu toggoo ci ab coona, téere Yàlla boobu moo taxan radiyallahu anhu. Waaye ci kaw téere Yàlla boobu ci la ko Yàlla may lépp loo xam ne ku dul moom ñee nga ko ca. Kon nag ak njabootam, su ma nee ak njabootam, taalibe yi ca lañ bokk, waaye ñi nga xam ne dañoo bokk ak moom maam maaram ca lañ bokk. Kon soo yëkkatee bis bu moom boobu nga xam ne alxuraan nga xool ne ak njabootam ñoo fa jiitu nekk fa, loola da ngay yëg ne ñoom yëg nañ ne ci seen yëf lañ ñëw. Kon alhamdulillah, ñu sant bu baax a baax. Su ko defee bis bi li ko waral mooy markaz Iqra, liñ ko xamee markaz la boo xam ne bim juddoo zaatiyan yàggut, waaye ci mébét ak bëgg-bëgg lu yàgg juddu la ci mébét ak bëgg-bëgg. Ndax lu tax mooy taxawaay bi muy taxawee moom la moom lees bëggan lu yàgg yàgg yàgg, te mooy barab boo xam ne la koy tax a jóg dëgg-dëgg mooy di former ay jàngalekati alxuraan, ñu di leen former ci matière yi nga xam ne képp kuy jàngale da nga ko soxla. Ñuy yenn xale yi nga xam ne dañuy jóge ci daara yi di daw, ñu fexe di leen jàpp di leen yóbbu foofee ca markaz ba, wéyal fa seenum njàng ak seenum yar ba feek ñuy gis fa ñu bàyyi ko woon, benn ñu gis seenu sëriñ daara wala ñu gis seeni wayjur. Loolu day daara yàgg na koo bëgg, ndax daara yàgg naa jànkonteeg ay donga yuy daw nekk ay weer ci ab àll di ànd ak ñoo xam ne waruñoon a ànd ak ñoom, ndax bokkuñu ay jubluwaay, bokkuñu ay gëm-gëm, bokkuñu ay maanaam fu ñu bàyyi ko, bokkuñu fu ñu jëm. Suñu demee nag ba am markaz boo xam ne loola mooy mébétam, waaye mu jóg dox tàmbali ja, loola la muy tekki mooy mébétum daara yépp, daaraay Sénégal yépp, seen mébét muñ yàgg na mébét moom la markasu Iqra tàmbali réalisé. Yàlla ko ci Yàlla dimbali, ndax su boobaa danañ gis njariñ lu rëy rëy rëy. Bokk na ci ay taxawaayam mooy di fexe ba képp koo xam ne dem nga ba am xibra jàngale wala nga am yéene jàngale, nga jaar ci markaz bi def présentation, bàyyi fi sa demande. Su ko defee markaz bi di la saytul. Su kenn amee ku bëgg ku ko jàngaleel, su kenn bëggee ku ko jàngaleel, mu jaar ci markaz bi wax ne man dama bëgg ab jàngalekat. Su boobaa markaz bi amoon na ñuy ay ñoo xam ne dañuy sàkku fu ñu jàngalee, am ñoo xam ne dañuy sàkku ku leen jàngaleel. Loola dana yombal liggéey bi. Waaye yëmu ci rek, day fexe ba kiy jàngale dana fexe ba ki nga xam ne moo bëgg ñu jël ko mu jàngale, markaz bi dina jéem a protéger ko le maximum. Ki koy jàng, ki muy jàngale, danañ fexe ba protéger ko ba kenn ku ci ne lay say ak. Loolu bokk na ci mëbëtu markaz bi. Waaye li nga xam ne jot na ko réaliser déjà ci li mébétoon mooy li xewal bis bi, mooy former ay jàngalekat. Lu mat ayu bisa ngi ginnaaw bu ñu waree semaine bi topp ci kore gi, ci la markaz bi tàmbale woon di former ay jàngalekat lu toll ci 106 jàngalekat, am ca ay góor, am ca ay jigéen. Ñu di leen former, ñu leen former ci ñeenti matière yoo xam ne matière bu ci ne dañuy yëg ne mënta ñàkk ci daara, muy matière tajwid, matière turuqu tahfiz. Ma tajwid bu ñu ko waxee, xam-xam la boo xamante ne bii mooy nit ki ni muy jànge alquran ji, ndax xam nañu alquran Yàlla da ko wàcce, wàcce ko ci làkku arab. Làkku arab am ay règles yoo xamante ne bii soo ca bëggee wax lu mucc ayib, faaw nga jéem a Sàmmonteeg règle yooyu ba noppi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam am nu ko ko Jibril saaye, noona mu ko ko saye, noonu la ko saaye sahaaba yi, sahaaba yi jaarale ko ci taab yi ba mu agsi ci ñun. Loolu na ngay fexee ba njàng moomu nga di ko jàng, loolu mooy moom lañ tudde tajwid. Ak turuqu tahfiis mooy nit ki ay yoon yoo xam ne xam-xama ko xàll, yoon yoo xam ne xam-xama ko xàll, mu mën cee jaar jàngal ay nit ñu mokkal alxuraan ci diir bu gën a gàtt bañ ko daan def ca baawoon, coono bi gën a wàññeeku, mokkal gi gën a rafet. Loolu it xam-xam wane na ay yoon yu leer naññi yoo xamante ne bii dem nañ ba suñu doomi réew, suñu doomi dëkk, suñu doomi pas-pas bind ci ay téere. Ñu ngi bàyyi xel ku mel ni Serigne Moustapha Diop Ndar, yal na Yàlla guddal aw fanam te baril ay kemam. Bind na ci benn téere bu am solo. Téere boobu mool nañ ko fi ñu toll nii, ñu ngi koy tàmbali di ko dugal ci formation yi, ñu di ko jàng insha Allah. Moom moomu sax Sëñ Moussa Diop, bu ko Yàlla dogalee dana fi teew. Loolu nag li muy tekki mooy la Sëñ Tuubaa waxan ci la Sëñ Tuubaa waxan ne alxuraan moo ko moom, moo tax Yàlla xëccal ko loolu ba ay doomam dem di taalif ay téere yoo xamante ne bii boo ko toppee da ngay yëg ne programme ngi boo xamante ne bii diir bu niiw xale bi mokkal alxuraan ci mokkal bu rafet te coono yi day wàññeeku. Loolu moo waralan ndaje mi. Mu amaat beneen matière bu ñuy wax ilmu nafs at tarbawi, muy xam-xam boo xam ne li muy jàngale mooy wàllu sociologue lay jàngale, sociologie, muy jëmmi nit ñi nga dëkkal, xale bi noo koy xamee. Mu am ay pàcc yu bari, am ca pàcc boo xam ne moom lañ tuddee ilmu nafs tarbawi, nga xam ne li muy jàngale mooy xale maa xablal janin ila marhalatul murahiqa, xale bi avant muy juddu ba kera muy egg ci marhala bi ñuy tuddee marhalatul murahiqa. Foofu lañ la koy jàngale ngi nga ma jànkaarloo xale bi, nga xam ne boo ko xoolee présentement rek ci lii feeñ ci moom, fekk na xam-xam bi moo lay jàngal, nga daal di xam yoon wi ngay jaarale xale bi ngir mu mokkal, ngir mu xam la mu war a xam te coono yi wàññeeku. Am na beneen xam-xam bu ñuy tuddee al idaratu al madrasiya, muy xam-xam boo xam ne daf lay jàngal nan ngay diriger li nga xam ne mooy sa daara, parce que adduna lépp dañ koo organiser. Ku bëgg mu noppalu ci àdduna, loo def am résultat bu baax, faaw nga jéem a organiser say mbir. Moo tax ki ñu jàngal seen daara bi ñu formé, jàngal ko idaara, mu jëfe ko, da ngay gis ne dana am ay résultats yoo xam ne mooy supérieur, mooy gën a favorable résultats yi nga xamante ne bi mu jëfandikoo wut idaara moom la daan am. Kon loolu moo waral jotaay bi. Ñooñu nag la ñu fas yéenee jox seen ay diplôme yiy wane ne ñoom bokkan nañ ci lël boobu yi incha allahu. Loolu mooy ndaje mi. Kon ñu ngi sant suñu borom bu baax ci xéewal gim ñu xéewale ñu bokk ci jataay bu am solo bi, jataay boo xam ne ci tàmbali bi ba ci jeexital bi téere Yàlla bee ko waral. Alhamdulillahi naskuruhu shukran. Waaw, bismillah. Danañu woo benn koo bokk koo xam ne bokkan na ci ñi doon def lël bi. Ñu fàttaliku ne lël bi ñi ci ëpp ay sëriñ daara lañ yoo xam ne ñu ngi yor seeni daara di jàngale, moo xam jigéen ñi, moo xam góor ñi. Kon loolu it lu am solo la, ndax boo xoolee mbooloo mi ni ñu toogee nii, kenn ku ne bu xëyee ci daara lay xëy, ay donga di ko wër mu di leen jàngal. Loolu loo def ci ñoom, xamal ne yaa ngi def lu réeréy loo xam ne ci kenn nit nga def, waaye bu génnee ci ay mbooloo la nga def ci moom, ci ñoom la jëm. Su ko defee ñooñi dina am kenn koo xam ne moo ñuy ubbil jotaay bi ci ay ayat qur'aniya. Kooku mi ngi tudd Serigne Fallou Diouf, incha allahu moom moo ñuy ubbil jataay bi ci ay ayatul qur'aniya. Su ci noppee suñu sëriñ Afiya Ñang, muy ku ñu xam ci dëkk bi, ku ñu xam ci réew mi, ngir ay taxawaayam ci xam-xam, ay taxawaayam ci lépp loo xamante ne bii luy tasaare xam-xam la, luy tasaare njàngaleem Serigne Touba ak yaram, xam nañ ko ci xam bu wér-wér ci dëkk bi. Moom moo ñu war a defal aw waxtaan woo xam ne day aju ci ahamiyatul Quran fi xayatil muslim, importance su jàng alquran ak dund ko, jëfe ko, importance bi mu am ci dundu jullit bi, ci dundu jullit bi. Loolu ci la ñu war a waxtaanal insha allahu. Ñoo ngi koy dalal di ñaan yal na Yàlla jàppandilal ko lépp loo xam ne moom la bëgg a wax, ndax suñ borom moom ku mu jàppandil mbir mu jàppandi. Bu jeexalee, Serigne Moustapha Diop Ndar dina def ay commentaire, ay taalixaat ci waxtaan wi nga xam ne moom la Serigne bi doon waxtaane insha allah. Suñ ci jógee nag, am na ñi nga xam ne moo ñooy ñi doon jàng xam-xam bi, ci ñi doon ñi nekk ci lël bi, dinañ ci tànn ñaar ñu wax ci turu ñi ñu bokkalal lël bi.
Dinañ tànn genn góor ak genn jigéen. Góor gi wax ci turu góor ñi, kooku kiy wax ci turu góor ñi mooy Serigne Mourtada Ndiaye, moom mooy wax ci tur yi ñi nga xam ne ñoo bokkan ci lël bi tey góor. Keneen ki ci tegatee di wax ci turu jigéen ñi mooy Soxna Yacine Diop, moom mooy wax ci turu ñi nga xam ne ñoo bokkan ci lël bi tey jigéen. Bu ko defee incha allahu ñuy fàttali ko ne bis bi ñu ngi ko tuddee soxna Maam Issa Mbacke ëhlu café. Ñu ngi ko doon wax ci kere ci markaz bi. Kenn ku ne xam na moom taxawaayam ci biir yoonu murit, kenn ku ne xam na taxawaayam ci liggéey bu mel nii. Fu fi benn maanaam murit yi fu ñu xewle rek da ngay gis ne waa këram a nga fa, ñu fay taxaw taxawaay bu rëy. Kon bu ñu demee ba tudde ko bis bu mel nii, bis bu yàlla yàlla la. Kon moom am na dina am ku jël kàddu ci turam, te kooku mooy sëriñ Abdoul Ahad Guèye. Incha allahu dina wax ci turu soxna Maam Issa mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi. Lii mooy li nga xam ne incha allahu bëgg nañ jéem koo taxañ ci lu am ci waxtoo ko su niiw. Su lii bu ci eggee incha allahu leneen bu ca mënee tege dana ca tege, waaye bu ci mën tegee lii mooy li nga xam ne mooy suñu objectif incha allahu ci ngoon gi. Ñu ngi jéglu lu baax ci guddee tàmbali. Kon su ko defee ñu daal di woo ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Diouf, moom mu ubbil ñu jotaay bi rek ci jàngal ñu ay ayat alquran. Serigne Fallou Diouf, bismillah. Moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ñu doon tàggat ci biir lël bu am solo bi. Bismillah Serigne Fallou.
الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim. Jërëjëf Serigne Fallou Diouf ci njàng mu am solo moom. Mel ni mu ngi fàttali rek ne jullit bi dundam gépp am njàng la war a doon, ndax saar wi loolu lay junju, bal sax mooy saar wi jëkk a wàcc ci alquran. La mu doon ndigal li jëkk a rot ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy jàngal. Kon nag li muy tekki mooy lii markaz def lu am solo la, ndax mi ngi fexe ba ndigal loolu nga xam ne moom lañ joxe yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te muy ndigal lu law ci xeet wi yëpp, mu ngi fexe ñu wéyal ndigal loolu. Kon su ko defee ngir jëkkanteeg waxtu wi ni ñu ko waxe woon léegi rek, Serigne Afia Ñang, ni ma ko waxe xam nañ ko ci dëkk bi, xam nañ ko ci réew mi ci ay taxawaayam. Moom mooy ki nga xam ne incha allahu moo ñuy defal waxtaan wi nga xamante ne bii mu ngi aju ci importance su jàng ak jëfe ak dund alquran, li mu ni maam ni mu amee taxawaay bi mu am ci dundu jullit gi. Incha allahu ñu may bu baax ak dégloo ak taatan, ndax incha allahu dinañ ci jële lu bare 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 njëm sob na yàlla. Kon bu ko defee sëñ bi ñoo ngi lay dalal bu baax a baax incha allahu ngir tàmbali waxtaan wi.
إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ci ànd ak yéen jataay bu tedd bii nga xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal Alquran ci jàppale ñi ciy yëngu ba ñu gën koo mën a xereñe, gën cee mën a liggéey, gën koo mën a lawal. Te loolu di farata ju Yàlla gàll ci lool si xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy wattu téereem bi mu des ci nekk ci dënn yi, ñu man di ko tari saa su nekk, desit ci masaaxif yi, ñu man di ko jàng. Xam loolu moo ci wàllu xeet yi ci wattu gi. La ca des sunu Borom moo ko warlu ci wax ji mu wax ne: inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun. Di ndokkeel bu baax a baax mbooloo mi nga xam ne ñooy waa Markaz Iqra ci tawfiix bi ñu am ba taxawal mbooloo mii ci ak ànd ak jubluwaay yu am solo yi nga xam ne moom la am. Di gën a ndokkeel ñi nga xam ne tey jii ñoo nekkoon ci ab lël buñ leen doon tàggatee ngir ñu gën a xereñ, gën a jekku jàngale Alquraanul Karim ak yar ñiñ koy jàngal. Di leen ndokkeel bu baax a baax, ñaan Yàlla, Yàlla nekk lu barkeel, lu yokku seen taxawaay. Di ndokkeel soxna Maam Issa Mbàkke mi nga xam ne moom lañ tudde jataay bi, te muy ku ñu ràññee taxawaayam ci jàngale ak yare ak teral képp kuy taxaw ci liggéeyal Yàlla te di dajale mbooloo. Di nuyu kilifa yi bu baax a baax a baax ak ñëpp ñu fi teew, di leen ndokkeel, beral nuyoo sama bokki daara yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo fi nekk di yëngu ci jàng ak jàngale, di ñooñ Yàlla, di ay xejjam. Ni ñu ko waxee, tomb bi ñuy bëgg a waxtaanee ci lu gàtt mooy solos Alquranul Karim ci dundu jullit bi. Ma di ci dolli Sëriñ Tuubaa ni mu ci nekkee misaal. Ahamiyatul Qur'ani fi xayaatil muslim, al-Cheikhu Ahmadul Xadimu namuzaja. Tomb la bu war a yaatu, waaye dañ ci gàttal tënk ko ngir ni mu demee. Alquranul Karim mooy téereb Yàlla, téereb Yàlla li nga xam moom mooy dëgg dëggi téere. Bépp téere boo xam ne jukkeewuñ maanaaya Ci alquranul karim mbaa alquran dëggalut la ne ci booba téere, duñ ko jàppe téere. Moo tax sëriñ bi di wax ne kitaabu rabbi, kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fika qaala zalika alkitaabu. Muy wax Yàlla ji mu wàcce ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jaare ci sayidina Jibril alayhi salaam, te muy wax bi ñu wax ci làkku arab bu leer naññi te set. Alquranul karim mooy bataaxel bi Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jot li ko mbooleem bindeef yépp ñi ci di ay nit ak i jinne. Xam nga ku ñu yónni ku nekk am na lu ñu la yónni, lu ñu la yónni di la ko jot li loo. Ñu ñëpp bi set ñu naa yonent bi, yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ko Yàlla yónni, li ko Yàlla yónni mooy alquranul karim, mooy bataaxal bi mu ko jox, yónni ko ko moor koo jottali. Nga xam ne lépp lu ñuy wax, lu ñuy fas ci diine, mbaa ñu ko cay wax, mbaa ñu ko cay jëf, mbaa ñu ko cay atte, mbaa ñu ko cay jikkowoo, mi ngi ci bataaxal boobu. Baat yi ak maanaa yi lépp ci sunu borom la bàyyi ko, ba noppi mu wëlbatiku moom sunu borom xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca gannaaw baat ya ci ay maanaa, leeral ko ko ba mu leer. Moom itam mu wëlbatiku ginnaaw bi mu jottalee baat yi, mu leeral ko ci làmmiñu boppam ak i jëfam ak i jikkoom. Mooy li Alxuraan di wax ne wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Ak li muy wax ne summa inna alayna bayaana. Sëriñ bi di wax ne lana qaada muxtaarul wara min ilahina kitaaban azizan zan fisaarin bi ma sanna. Nga xam ne kon alquran ak sunna mooy ñaari yëf yi nga xam ne lépp lu aju ci diine ca lañ koy balloo. Sunna ci alquran la bokk ndax moo ko leeral. Kon loolu mooy ànd rek ci gàttal. Alquran di bataaxel kon bi Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëxañaale ci biir mboolem bataaxel ya ko jiitu woon te yónni woon ko ay yonent. Bataaxel yooyu yëpp dañ ko dugalaale ci biir bataaxel bii. Lépp lu ca dëppootul ak jamono ca bataaxel yu njëkk ya la ca nekkoon, la ca dëppootul ak jamono, ñu soppi ko ci bataaxel bu mujj bii mu dëggal. Waaye nag bataaxel bu mujj bii dafa dëggal bataaxel yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Kon alxuraan day seede téere ya nga xam ne ñoo ko jiitu woon, nga xam lépp lu ñu soppi woon ci téere bu Yàlla wàcce, mbaa ñu wëlbati ko, mbaa ñu dolli ko, mbaa ñu wàññi ko, ba alxuraan dikkee jubbanti na loola, feeñal na dëng-dëng ya, leeral na ko. Alxuraan di téere boo xam ne waxi Yàlla moo tax ni nga xamee ne Yàlla dara tënku ko, jamono tënku ko, wax barab tënku ko, alxuraan it dafa nekk melo ci meloom yi Di loo xam ne dara tënk ko, barab du ko tënk, jamono du ko tënk, moo tax lépp lay wax. Fiihi naba'u man qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa xukmu ma baynakum. Man qaala bihi sadaq wa man xakama bihi adal wa man iqtada bihi hudiya ila siratin mustaqim. Téere la boo xam ne la xewoon ba mbindeef mu am xel muy wax ñëwagul ci àdduna, la xewoon lépp da koy wax. Day wax ni Yàlla bindee àdduna, asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, ni ko Yàlla bindee. Nga xam ñu fekk wuñ ba mu koy bind, waaye xamal nañu ni ko Yàlla bindee, ne ci juróom benn étape la ko bind, étape bu ne ñu koy tudde bis fa Yàlla. Di ñu xamal nun ñi nekk ci àdduna di dund ak ñëpp ñu mas, ñëpp ñu ne ci àdduna rek, ba Alxuraan wàccee ba àdduna yi tukki, ñëpp ñu ne ci àdduna di dund rek, Alxuraan da leen di àtteel seen diggante, di leeral nañu war a jëflante seeni àq ak seeni warteef. Waaye Alxuraan di ñu xamal la nar a xew bu nit ki génnee àdduna, nan buy génn, bu tàmbalee ko ci buy génn àdduna ak bu nekkee ci bàmmeel ak bis penc, ñu xamal lay xew foofu yépp, na diir ba, diiru bis ba nu muy tollu, aljanna nu mel, sawara mel, lépp moo ñu koy xamal. Kon lépp Alxuraan di wax tax képp nekk Alxuraan maa nga wax ju Alxuraan dëggal, kon yow wax nga dëgg. Képp ku ko àtteewoo da nga àtte bu maandu, waaye képp ku ko roy sukkandiku ci say wax ak say jëf ak say pas-pas, da nga tege ci yoonu jub. Alxuraan di loo xam ne dunduk jullit bépp dafa nos, dunduk jullit bépp tëral ko di ko àtte. Nga xam amul dara lu mbindeef, lu nit du jullit war a def te Alxuraan waxu ko nam ko war a defee. Alxuraan moo ko xamal li muy war a fas ci diggante mag boroomam ak lay mottali pas-pas boobee ci yeneen yu mu war a fas, muy ponki gëm yi. Alxuraan moo koy xamal bu fasee li mu war a fas ci diggante boroomam, fasal ko, gëm malaaka yi, gëm téere yi jiitu woon, gëm yonent yi, gëm bis bu mujj ba, gëm dogal, ba dogu ci ne day jaamu Yàlla. Alxuraan koy xamal nu muy jaamoo Yàlla. Alxuraan koy xamal ay àqam ak àqi jaam ñi mu bokkal di dund ci kaw suuf, di ko atteel ay jëflanteemam ak digganteem ak nit ñi, di ko jàngal jikkoom yu rafet, di ko ca ñaax, di ko xamal la ko boroomam dikk ci ak pay, waaye di ko xamal la ko boroom tëkkoo ci mbugal bu fekkee jaarul ci yoon wi nga xam ne moom la Yàlla rëdd. Muy làmp bu leer a leer boo xam mooy njub gi Yàlla digoon Aadama ak i sëtam, ne leen bu ngeen wàccee ci kaw suuf, danaa leen wanu yoon woo xam ne ku ca jaar da nga texe ci àdduna ja nga nekk, waaye boo dellusee fi texe. Fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabia hudeya fala yadillu wala yashqa. Kon moom mooy tënk dundu jullit bi, di ko wan nu muy def ba amuk texe fii ci àdduna ak bu demee àllaaxira nu muy def ba am fa ak texe. Kon léppi jullit bi Alxuraan na ko nos, moo ko atte, moo ko koy jàngal. Moo tax sunu Borom di wax ne Alif laam ree kitaabun anzalnaahu ilayka lituxrija annaasa min azulumaati ila nuuri bi izni rabbihim ila siraati al aziz al hamid. Mu ne alxuraan ji ab téere la boo xam ne maa ko wàcce ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir nga génne nit ñi ci lëndëm, ci ay lëndëm, yóbbu leen ci ak leer, te def ko ci sa turu boroom, ci sa ndigalul boroom. Boo leen ci génnee nga teg leen ci yoonu Yàlla mi am kattan te kenn mënu koo not, tam not ñépp, ki nga xam ne léppam ak mat la, léppam ab taar la. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam. Nee na indil naa leen ak leer ak téere bu leer naññ boo xam ne la Yàlla gindee képp ku topp yoon wi mu gërëm tànnal ko jullit yi muy lislaam, te mooy yoon wi nga xam ne mooy may nit jàmm tey ak ëllëg. Loolu kon moom di leen teg ci yoonu njub. Kon alquran mooy léppi jullit bi. Nga xam ne kon nekkul rek loo xam ne daa am genn wàll gu mu yitteel, gu ko yitteel ci dundu jullit mu am solo rek, ne am solo ci dundu jullit ndax lii ak lii rek la koy jariñ, waaye mooy léppam, mooy léppam. Kon solo si dafa làmbu dunduk nit ki saa su ne. Kon moo tax mu nekk téere bu am solo boo xam ne mooy wan ab jullit ci mbir mu nekk yoon wa ca gën a jub. Bu dee ci wàllu pas-pas, pas-pas bu wér mooy ban. Bu dee ci wàllu jaamu Yàlla, wan yoon la nit ki war a jaar ba jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu jub. Bu dee ci mbirum yor kër, nan la ñuy yoree kër, nan la nit di nekkee ay soxnaam, nu soxna yi nekkee boroom këram, nu nit di nekkee ki njabootam, nu njaboot di nekkee seeni kilifa, ay nit nu ñuy dëkkee ci biir kër, nu ñuy dëkkee ci quartier, nu ñuy bokke dëkk, nu ñuy bokke am réew, nu ñuy bokke àdduna. Lépp alquran moo koy nosal jullit bi, nu muy fàggoo alal, nu mu koy jëfandikoo, maanaam kon gan anam moo gën a jub ci doxal koom-koom, da ko koy xamal. Wan yoon lañ war a jaar ci doxal am réew ak yilif aw xeet ak jiite ay nit, alquran daf ko koy xamal. Ñi bokk yi dund ci kaw suuf te bokkuñu ay diine, nan la seen diggante war a demee, muy relation internationale, l'islam da koy, alquran da koy xamle. Kon lenn lu nekk rek alquran moo cay wan jullit bi yoon wa ca gën a jub, nga xam bu ca jaaree bëgg ca googa dana ko am te du ca am coono bu koy géttan. Inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Muy lépp lu nit bëgg rek ci luy doxal ta mbiram ko ca fekk. Su bëggee wér-gi-yaram, alquran day saafara ay jàngoro yaram, di maye ak wér. Fii wa min alqurani ma huwa shifa wa rahmatun lil muminin. Am na docteur boo xam ne daa wax fukki yu mu ne ku bëgg a am wér-gi-yaram mënoo koo ñàkk saxal, boole na ca bis bu set da nga jàng dara ci alquran. Kon wér-gi-yaram ku ko bëgg, ku bëgg kaaraange Bëgg a mucc ci say noon, mi ngi ci alquran. Ku bëgg a am barke, yokkute ca la ngay def, barke bi mi ngi ci alquran. Ku ne ci ay jafe-jafe, bëgg a génn ci jafe-jafe ya, boo sellee, jàppee ba sell, jàng alquran, ñaan sa boroom mu génne la ci say jafe-jafe. Kon téere la boo xam ne mooy solution bi, mooy solution lépp luy jafe-jafe ci war a jànkonte ci àdduna ak ci alaxira. Alquran moo koy wan, nekk na lu ko cay dimbale. Kon daal alquran mooy léppi jullit, mooy firnde ji gën a rëy, kaawteef bi gën a mag bu ñuy xamal ne lislaam dëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, alquran it waxi Yàlla. Kon mooy kaawteef gi gën a màgg ci kaawteef yi Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy kaawteef goo xam ne bam ko ko joxee daa taqoog moom, taqoog aw xeetam, ñu tàggoog ba ba àddunay tukki. Kon firnde ji gën a rëy ju ab jullit mën a sukkandiku ba mën a layal dëggug lislaam, dëggug alquran ne wax Yàlla, dëggug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla moo ko yónni, mooy alquranul karim. Moo tax ci yii ma wax yépp ci lañu sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu di wax ci ay mbindam, di ñu yee ci solo soosu nga xam ne alquran am na ko ci dunduk jullit bi. Di ñu xam ne xamal ne ku bëgg a texe àdduna ak alaxira te doo sonn coono bu bokk, coono boo wartoon a sonn, na nga taxoog alquran. Man sarrahu lfawzu fi daarayni duna anan fala yufaariq kitaaban nuuruhu alana. Mu ne alquran mooy téere bi nga xam ne wax ji rek ni ñu ko nose waxe ko na kawteef la goo xam ne ña jiitu woon ci ay yonent ak i waxkat musuñoo andi wax ju mel noonu. Nga xam ne rabbi ni wax ji rek mooy gën a tegtale na lii du waxi mbindeef, waxi Yàlla. Mu ëmb xam-xam boo xam ne na mu yaatoo ak na mu xóote ak na mu daje ak na mu xereñe, dañuy xam ne lii Yàlla rek moo ko mën a wax. Xawa nizaam allazi lam yaati man salafu bi mislihi xayra ilmin birrida qurina. Daal di wax ne kon képp koo xam ne bëgg nga taqoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tey jii ak ëllëg, bu na nga taqoog alquran. Boo taqoog alquran rek da nga mas a dem ba mel ni ku bokk ak yonent bi jamono taqoog moom. Man sarrahu kawnuhu fi lxaali misla gadin mulaziman li rasulillahi sayidina Muhammadin fal yulazim zan nizama bila tafaruqin fa huwa nazmun ajazal umana. Muy téere boo xam ne Ku bëgg a dox jege sa boroom, baa nga bëgg a àgg ci moom, baa nga bëgg a am ngërëmam, na nga taqoog moom, di ko jàng te di ko settantal. Amma fawaidul qiraati faqad raghaba fiha qawlu baadi man salaf baadu qawli man naqad, fa man arada al qurba wa man arada al qurba min mawlaahu falyaqra al qur'ana la yansaahu. Qultu fa man yurid rida arrahmani falyusbitan tadabbur al qur'an. Nee na na ci jàng alquran bari na lool, ba am na ci gaa yu baax yu jëkk yi ku ca waxoon wax joo xam ni wax ju wér la, mooy ku bëgg a jege Yàlla del jàng alquran te bu ko fàtte. Nee na man maa ngi ciy teg ne ku bëgg a am ngërëmul Yàlla bul yem ci di ko jàng, dee ca boole di ko settantal te di ko tey góorgóorlu ci di ko jëfe. Mi ñuy xamal ne tudd Yàlla, xeeti tudd Yàlla yépp li ñuy bari bari ay xeet, la ca gën mooy jàng alquran. Wa afdalu zikri kitaabullahi maa tadabburi walintibaahi. Jàng alquran te di ko settantal te di ko teewlu moo gën ci xeeti zikar yépp, moo ci féete kaw, moo ci gën. Mu wax ne barke ak jàppndal ak njub mi ngi ci zikar si nga xam moo gën ci xeet zikar yi, zikar yi nga xam ne yépp ab jullit da ci wute ndollan, ndollanu leer lu ko yokk kattan gum jeg gum doxe jëm ci boroomam, yépp alquran moo ca gën. Al yumnu wal yusru wa xayru sadadi fi xayri zikrin qad ata bil madadi, qad faaqa kulla zikri zikrul ahadi al maliki al mukarrimi al multahadi, faaza saidun bil qur'ani min dadi naja ma yudimu xayru sadadi. Nee na barke ak jàppndal ak njub gi gën ci njub yi mi ngi ci alquran ji nga xam ne mooy zikar si gën ci xeet sikar yi, sikar soo xam ni da koy def ngir di ca jëlee ndollan ci digganteem ak boroom. Mu ne kon xeet sikar yépp jàng alquran moo ci gën. Képp ku Yàlla dim jàpp jàpp gu wér, da nga mucc ci lépp luy ay caaxaan ak neen, te da nga mucc, te da nga am loo xam ne dana tax nga gën a sax ci ak jub. Kon yii yëpp ay wax la yu bari yoo xam ne boo delloo ca mbindam ci ay barab yu baree bari ma ngi fay leeral solos alquran ci dund jullit bi. Solo soosu nag moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jëmmal na ko ci doxinam, ndax bi mu ñëwee li war ab jullit ci digganteem ak téere bi def na ko, te mooy bokk ci ñiy wattu alquran, jàng ko ba mokkal ko, mu ne ci dënnam, mu man koo bind, man koo tari te du ko gis, di ko bind te du ko xool. Bokk kon ci ñottu téere bi Yàlla bi ñiy taxawee faratay kifaaya jooju noonu. Jël alquran teg ko ci kanamam, def ko muy imaamam, def ko muy dalilam, mooy ku koy wommat di ko wanu yoon. Mu sukkandiku it ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soobu yoon ay wax ya di ko roye ci téere xam-xam yi ñu taalif ci tawxiid ak fiq ak tasawuf, di ko jële ci boroom xam-xam yi ak nit Yàlla yi. Waaye ba mu demee ba ca kanam a kanam a kanam, mu gis ne mar wi mu mar ci diggante boromam ak fam ca bëgg a àgg Téere yi ak boroom xam-xam yi ak nit yi ko jiitu woon mënuñoo màndal, mënuñu koo màndal. Boroomam yekkeewal ko, xamal ko ne ko samar wi nga am ci man, am ko ci sama yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo bëggee màndi, jëlal téere bi sukkandiku ci, jëlal sunna tegtaloo ko, waaye jàppal yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko muy sa wasila. Mu wax ne zahara li anna i'tisaaman bil kitaab wa bi hadiisil Mustafa huwa sawaab. Leer na ma naññ ne yoon wi ma jaaroon mooy sukkandiku ci boroom xam-xam yi ak téere yi ak seeni téere ak nit Yàlla yi ak seeni wérd ak seeni njàngale baax na, waaye li gën di jub mooy yam ci alquran ak sunna. Mu daldi jaayanteeg Yàlla ne ko day jël alquran rek doyloo ko, dootul jàngati benn téere budul moom, du hadis, dootu tegtaloo ci benn téere budul moom, du hadis. Ne ci lay dox moom, te ci lay yóbbu, ci lay wommate ay nitam. Waaye nee na ba mu defee noona ci la ak jaaxleem, ci la njàqareem dañ. Bihi zaala xammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi saxba. Nee ci alxuraan laa tàggal teqalikoo njàqare li ma amoon ci nu may def ba xam yoonu Yàlla ak nu may def ba àgg ca moom. Kon nag ci alxuraan jooju laay jubbantikoo, ci laay tegtaloo, waaye ci lay wommate sama ñoon. Mu ne ba ma demee ca géej ga di liggéeyal sama boroom, alxuraan dong laa jàppoon doyloo ko. Kitaabun bihi masaktu mustaxniyan bihi gariban wa ansaanil musibaati wal kaaba. Mu ne alxuraan moo nekkoon wirdam, moom rek la daa jàng. Mu wax ñu nag jàpp gii mu jàpp alxuraan doyloo ko ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko jural, muy lu baree baree bari lu xëjul ci jotaay, waaye bayit yu nekk ci Jazbul Qulub ak yu nekk ci Muqaddamatul Amdah, mu doon ab tegtal ci ne képp koo xam ne yëg nga solo si alxuraan am ci dundu jullit, nga jël ko def ko muy sa njub, da nga am ab cër ci li nga xam ne moom la ci am. Dafa wax ne qad anzala ayatin laka allahu qad nafat li gayri siwa man xaarahum li min alxalqi. Mu ne Yàlla wàcce na ay aaya, wàcce na alquran joo xam ne bi ma ko fabee doyloo ko, di ko jàng, di ko setantal, di ko jëfe, ci la ma Yàlla teqaleeg mbooleem ñi nga xam ne ñëpp ay noonam lañ, di ay niti ay, di ay nit ñu bon, bàyyee maag nit ñu baax ñi ma taxoog ñoom. Mu ne qahartu biha ahlal xila wa hiya junnatun biha saananil baaqi wa ala biha ufqi. Mu ne ci alxuraan ci laa note samay noon, te moom pakk la, maanaam ngànnaay la lool, ku ko def, ku ko jël jëfandikoo ko ni ma def, dana la notal say noon. Ci la ma Yàlla aare, ci la Yàlla yëkkatee sama mbir ba mu kawee ba dootul suufeeti. Mu ne ko, mu ne jàng ko Mooy sama koom, mooy sama daraja, ci laa amee daraja ju ma am, ci laa amee teraanga ju ma am, ci laa nekke it ku dëgg, ku dëggal, ku bokk ci way dëggal ya Yàlla nangu seenu dëggal. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi sa sidqi. Nee ci Alxuraan laa jegee Yàlla, ci laa amee ngërëmam ci ay jëf yu ma doon jëf yu dëppook moom ak wax ju ma dëppale samay wax ak moom. Qarubtu biha min munzilin kaana lii biha wa ardito bi shukri bi saayi wa nutqi. Mu ne ci la sama xol sedde, ci la sama xel dale, ci laa àggee ci Yàlla. Xaritu biha aynan wa li nafsa tayyabat wasaltu biha lillahi zil fatqi wa ratqi. Nee na bi may tukki, tubaab yi di ma génne samam réew, ma teqali ko ak samay bokk, samay béréb, samay taalibe, samay bokki jullit. Ñaari àndandoo rek laa amoon, mooy Alquranul Karim ak Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ahlu badr, mu ñett. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adooru. Mu ne kon Alquran mooy sama àndandoo, moom laa def muy àndandoo ci sama giirug dundu. Anta rafiqi lil jinaan yaa man yasuunu lil makaan walitu tayyibul janaan yaa xayra zikrin muhkami. Mu ne ko yow Alquran yaay sama àndandoo bi ma dul teqalikoo sama giiru dund ba ba may génn àdduna di ñibbi aljanna, fuñ ma gis gis la fa, ma yor la ci sama loxo, di la jàng ci sama làmmiñ, di jëfe li nga digle ci samay cër, di jikkowoo li ngay jàngale ci ay jikko yu rafet. Barab bu ma nekk yaa ma koy aaral, yaa ma koy ñoŋalal. Ci yow laay amee xel mu dal, yow laa jàpp ne yaay turu Yàlla wi gën a kawe ci turu Yàlla yi ñuy jëfandikoo. Yaa xay zikri rutila bi fami zakirin tala suqli sa man xala yakun hakimi. Mu ne kon yow yaay turu Yàlla wi nga xam ne lépp lu ñuy tudd ci làmmiñ ngir tudd jaamoo ko Yàlla yaa ca gën. Wax ca kon lu baree baree bari loo xam ne moom lu mu dund la, jëfe ko ba mu feeñ ci dundam, jeexital ci mbiram ba ñëpp xame ko ko. Muy kon loo xam ne moom dafa jëmmal solos Alxuraan ci dunduk jullit, nga xam ne képp koo xam jàpp nga Alxuraanul Karim, def ko muy sëg jub, def ko muy sow yoon wi ngay jaar, tënku ci, da nga bokk ca gaay Yàlla yu kawe ya. Wa huwa allazi man sabata fiihi walam yaltafita za amalin yakun fata inda shakuril akram. Mu ne képp koo xam sax nga ci jàpp Alquran, def ko muy sa téere, def ko muy sa delluwaay, nga dëkk ci di ko jàng ak di ko jëfe ak di ko roy, te gestu woo lu dul moom, ci moom rek nga yem sukkandiku ca, da nga bokk ci góor Yàlla ya nga xam ne des na leen tudd ca péey ba, ñu bokk ci xeej yi Yàlla ya. Wa walla si man iktafa bi hadihi naala huda wa yaxti fawza gada za ansatu min naqam. Mooy ko képp koo xam doyloo nga ko, doyloo nga ak njubam, da nga jub te da nga texe bu ëllëgee, te da nga mucc ci lépp luy xeeti coono ak i mbugal. Kon daal solos Alxuraan ci dundu jullit, daanaka mën nañu wax ne Alxuraan mooy solos Mooy jox solo dunduk jullit, mooy ruuxuk xeetu lislaam. Kemtulaayal nu jullit yi gëmee alquran, nuñ ko dundee, nuñ tewoo, nuñ ca delloo, noona la ñuy amee kàttan, noona la seen mbir di yëkkati ko, noona la ñuy tedde, noona la ñuy kawee. Kon mooy ruuxuk dunduk jullit yi, mooy teraanga ji nga xam ne wépp xeet wu ko jël mooy yëkkatiku. Moo taxoon ba alxuraan di wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéefari Makka ya di ko weddi ak di ko xeex ak gàllankoor, sunu boroom a ngi leen di xamal ne yéen dey da ngeen a xamul rek, waaye xamul leen ne téere bii mooy seen teraanga. Téere bi bis bu ngeen ko gëmee, jàpp ko, jëfe ko, ci ngeen yëkkati ko ba féete kaw mboolem xeet yépp. Loolu la Yàlla wax, yéefari Makka ya wax ko jullit yi: laqad anzalna ilayka kitaaban fiihi zikrukum. Wàcce naa ci yéen téere boo xam ne ci la seen teraanga nekk. Soot wal qur'aan zi zikr, giñ na ci alquran mi nga xam ne mooy ci la teraanga nekk. Wa innahu la zikrun laka wa li qawmik. Mu ne ko yow yonent bi, alquran ji mooy sa teraanga, saw xeet mooy seen teraanga. Moo tax ba Yàlla wàcce alquran ci yonent bi yónni ko, arab yi topp ko, ci lañu wëlbatikoo nekk xeet wu kawe woo xam dem nañ ba not àddina sépp, féete kaw ñëpp, di àtte ñëpp. Ba am na kenn ci buuri jullit yi ku mas a gis aw xiin wu xiin ba yàgg mel lu naax saay, mu ne ko bu la neexee nga taw fii, bu la neexee nga taw fii, waaye fépp foo mën a taw ci àdduna sa njariñ dana ma fekk fii. Kon mooy teraangay xeetu lislaam, mooy seen kattan, mooy seen doole, mooy seen ngànnaay, mooy seen lépp. Ni mu nekkee teraangay xeet wi, noonu la nekkee teraangay kenn ku nekk ci nun. Kenn ku nekk ci nun kemtulaay noo jàppee alquran, noo ko gëmee, noo ko dundee, noo ko jàngee, noo ko jëfee, noonu ngay yëkkati ko, noonu ngay tedde, noonu ngay kawee ci biir say moroom ya nga xam ne àgguñ ca fa nga xam ne ca nga àgg. Kon alquran a ngoog, nan ko jàpp te góorgóorlu ci bu baax a baax te xam ne mooy sunu lépp. Maa ngi tënk fii kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah fii ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.